Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baax seen wàccuwaay, te ñaanal ku tedd ki Sëñ Muntaxa, te ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Mën naa li mu am ci lislaam bu ko liggéeyal maamam ji, mu def ko, def ci lu kawe njort. Yàlla defal ñu tawfeex, ñu ànd ak moom liggéeyal ko làq ngërëm. Sëñ Abdou Moustapha Moudi Mbend bi fi nekkal Maam Cheikh Fall Kasalik ko, ñu koy ñaanal bu baax a baax. Serigne Saliou Touré fii Thiès, ndax xam nga lépp lu fi am murid di def ci nekk gi mu fi nekk, wommat murid yi ci lislaam ak ci taalube, mooy tawfeex nga mën koo def. Ñu ngi koy siyaar di ko jox bu baax wàccuwaayam. Noonu la ñuy nuyoo mboole seen waa daayira Mouwahiboul Khoudoss yëpp nag, ci góor Yàlla yi ak ci soxna yi. Di jiital ci nuyoo bi rek suñu waajur yu baax yi di Baye Ibrahima Amar mi fi nekk ni ak Baye Magal Ba ak mboole seen magi taalibe yi nekk ci gox bi yëpp ci góor Yàlla yi. Bu dee ci soxna yi, suñu yaay Fatou Faye ak suñu yaay Ndeye Seck ak suñu bàjjen Rokhaya Kandji, ñoom ñi ànd ak ñun ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare. Noonu la ñuy nuyoo jëwriñ yi nekk ci daayira bi yëpp, ndax jëwriñ daayira Mawahibou Khoudoss, ni ma koy faral di waxee, ñëpp ay jëwriñ lañ. Wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku nekk am na taxawaay bu mag mag boo taxawee ci waar wi, boo xam ne nii wax dëgg Yàlla mate nga ko sëkk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Tudd mbooloo mi yëpp xëy na da dul yomb ak temps bi, waaye kon ñëpp la ñu xam seen tur ak seen i sant ak seen njàmbaar ak seen positif, te daañu leen tudd siyaar leen ci góor Yàlla yi ak ci soxna yi. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi santaat sëriñ bu baax ci tawféex jëm ñu defalaat ba lii ñu xam ne nii ñu ngi ko doon naal boobu ba léegi, mu defal ñu tawféex mu mel ni tey jii ak si nañ ci cappaandaw bi. Ndax fi ne nii fàggu nañ ceeb bi muy xéwal yi ak oto bi lépp, fas yéenee ñëw jëm Njaareem jébbali ko tedd ki Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom rek la ñuy jëfal. Lépp lu ñu jëf, lu néew ak lu bari, moom rek lañ ko joyal jëm ci jëmmam, ndax mooy ki xam ne nii kat ñun dañoo am tawféex mu boole ñu ci boppam, boole ñu ñi muy liggéeyloo. Ndax pàkk bu tedd bee di Njaareem kat, am xel dajay yëggul wala pas-pas wala dara yëggul ci nga defal jëf te lu dul tawféexam, ndax moom moo ko waxaloon boppam. Ndax ñee fa nekk ñi lii ñu leen yóbbu du ñoom ñoo koy fàggu, ñoo ko sàkkuwul ko ci ñun, waaye ñun ñoo ko sàkku pour defal leen ko ngir barkeelu ci barkeelu Serigne Touba mi ni woon dinaa leen bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne du fi jógee, mu yoral leen boppam. Ndax ku ma leen bàyyeel ku dul Yàlla, bis mën naa ñëw mu dem ba leen fi, te kon kooku dootu leen mën a saytu. Kon ñun nag bu ñu amee tawfeex ju toll nii, Yàlla mi xam ne ni moo warlul jaamam ñi lépp, mu boole ñu ci ay kuutaayam yi xam ne ni ñoo ko wuutu ci ay jaamam, lu dul sant Serigne Touba min ci boole defuñu ko. Ndax ku ne xam ne ni Yàlla xéewalu jaam ñëpp Yàlla moo ko warloo, Yàlla warlu yor jaamam, moo leen warlu seen lépp, waaye terewul nag am na ci ay loxo yu mu ko teg. Ku Yàlla tawfeexal na nga bokk ci loxo yooyee Yàlla teg loolee nga xam ne moo ko war ci ay jaamam, lu dul sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Serigne Touba wërul la. Kon ñun lu dul sant defuñu ko, barke Serigne Touba. Mboole seen waa daayira bi nag nañu gën a jaajuwaat rek te gën a nammaat pas-pas yi, te xam ne lii tawfeex rek la, waaye am xel mayewu ko, du dara la ko maye lu dul ndimbalu Serigne Touba. Ndax ku ne ab nit man ëppale na la alal fuuf te mënte jëf jëf ju mel ni jëf ji ngeen. Kon nag wax dëgg Yàlla bi ñuy def lu dul sant, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nungul ñu ko ci barke Serigne Touba. Sëñ jërë ngeen jëf.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Da àgg na. Te nag li jale fi kanamam melul woon nii ci tàmbali. Yéen a ngi dox, ñi ngi dox. Du samay wax, waxu Baye Mbaye Ngiraana. Ndax ba mu méttee ñëpp tëju seen kër, kenn mënta génn, kenn mënta dem, kenn mënta gisante, ngeen indi jëfu Sëriñ Tuubaa gi, mu ni yéen xaw ma ñan, waaye yéen a ngi dox. Imaam Baye Matar ne man de yaakaaruma woon ni kenn si ñun séntu na leen ren. Gëm naa ni Sëriñ Tuubaa leen fi yabal. Kon nag buñ yàq suñuy jëf. Ngalla damaa bëgg ñu nekk ci sëriñ bi tey. Fas yéene ne ko Mbàkke duñ la génn te ba faw. Niñ lay teewloo tey nga nangul ñu ko, faw na nga ànd ak ñun noonu. Bu ñu yàqule, bu ñu yàqule. Na suñu lépp di jag, na suñu aajo yëpp di faju. Ay ndaw ngeen, lii fab bi ndaw yi bari na. Ñu ngi ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa, Yàlla bum ñu dal. Yàlla nañ tàmbale ci sëriñ bi, Yàlla nañ yam ci sëriñ bi, ci darajey Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nañu ko nangul. Liggéey la rek, jëf la, jëf rek moo wóor. Te moom suñu Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na jëf, maanaam bu ñu demee ba ëllëg di fay wax bàyyi jëf, boobaa Maam Cheikh Ibrahima ma xam ne awma cër, waaye xam na ni lii jëf la, te moom daa jëf. Kon ñu ci jëf rek lañ nekk, taluñu ay wax. Lii daa mënta ñàkk rek, ngi dañ di ay murit di soññante te jëmmi Yàlla tax, di soññante te jëmmi Yàlla tax. Waxoon naa ko daayira keroog ba mu yóbbu ma àll, xam daa mitti, xam moom mitti. Te Sëriñ Tuubaa ngi ñuy gàttandoog tawféex ci liggéeyam bi, bu ci kenn di des gannaaw, bu ci kenn di des gannaaw. Ñun mënuñu dara, amuñu dara, lépp sëriñ bee. Waaye fii ñu dajaloo, bu ñu bëggoon léegi 10 000 francs dañ koy am, ndax ku nekk bu génnee dërëm mu mat 10 000. Looloy Sëriñ Tuubaa, mooy jagal léppam. Sëñ Jili Fall, ñu ngi lay ziar, ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci tawféex gi ñu Sëriñ Tuubaa defal ci barkeb sa turandoo Sëñ Abdou Khadre, dara jay sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi nii, mbooloo maa ngi nii, aajo yaa ngi nii, yitte yaa ngi nii. Ñaanal leen rek ci barkeb sa turandoo Sëñ Abdou Khadre, day mate sëkk, dara jay maam Cheikh Ibrahima Fall, day njàmbaas lépp mu baax. Santaat nañ Sëriñ Tuubaa bu baax Fall, di tuub nag ci ñàkk gee jokkoo gi, ñu ngi koy tuub bu baax. Waaye wax na ni laxasaay daawam ga de moom la ibbee koor gi, def ci 3 fan wékk ko. Doomu sëñ Modou Aminata Fall ne ko lii lan la, mu ne ko gàlloo ko sol ko te ñaanal ko ñi ko fi indi. Ne wax naa leen suñuy rëy. Sëñ Modou mu sëñ Fall mu sëñ Modou Aminata Fall ne wax naa leen suñu laxasaay.
Moo fekk fi ma wékk ko de, mu ne ma lii wékk nag, ma ne ko kon nag soo ko àggale ci liggéey bi sëñ Cheikh Fall.
Kon mi ngi noonu. Ne wax naa leen suñu yëre yi ci lislaam lay ràppe. Ne wax naa leen suñu yëre yi ci lislaam lay làppe. Suñu dàll yi ci lislaam lay ràppe. Suñu kaala yi ci lislaam lay làppe. Suñu kopp yi ci lislaam lay ràppe. Suñu saabu yi ci lislaam lay ràppe. Suñu suukar si ci lislaam lay ràppe. Suñu ceeb bi ci lislaam lay ràppe. Yal na ko Yàlla ful. Yal na ko Yàlla ful. Jamonoy suukar na ñun tënk de. Wër nañ ko Ndakaaru bay bëgg a dee Faal, waaye dina ñëw. Dañ koy yónnee addiya yi nga defal ñu suukar ci liggéey bi, incha Allahu rabbi. Kasa ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Jili di ko jaare ci sang bu tedd bi sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga ñaanal ñu. Mbooloo mbaa ngoog. Jërëjëf sëñ Kañ.
Murit Cheikh Rafal yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen siyaare ci turu sëriñ bi, di leen massawi coono yi. Waaye nag duy coono, ay ngëneel la, ay ngëneel la. Murit bu jóg jëm kër Cheikh Rafal, lu mu jëf rek ngëneel la, du coono, tawfeex rek ngeen ci am. Balay sëriñ bi yëkkati kàddu nag, dama leen di am tuuti seere laaw bala ma koy wax lu ma leen di wax ci moom. Dan ne sët ba maam ja, sët ba maam ja, olof teg ci ne doomi jaan du tuut sustu liir ba, bu ko xeeb, bu ne la càppit rek nga xam ne jaan màtt na la. Liir ba du la màtt nga ne liiru jaan la, jigéen ji du la màtt nga ne jigéeni jaan la, jaan la jaan la rek la. Jëf ji du tey ba ngeen fi njëkkee ñëw, ñëw fi ñëwaat fi yëpp, bu ci nekk bu ne bu ngeen di ñëw sëñ bi daf may woo, fii laay toog teeru leen.
Te sun borom daf koy gën a def, gën leen a dolli kattan. Jëf ji at mu ngeen ñëwee day ëpp lii, day ëpp lii. Waaye nag da ngeen koy jëfal ku mat a jëf, ndax kat maamam min ko tuddee wax na ne ku dug sëñ Bamba maa la man, muy Cheikh Abdoulaye Fall moom Cheikh Ibra. Nee na ku dug sëñ Bamba maa la man, ndax li ne ci moom sëñ Bamba ko def ci moom. Ndax Cheikh Ibra Fall ko yëkkati woon jox ko sëñ Bamba, sëñ Bamba joxe ko guerre. Mu ñibbi si, ñibbi si waale sarsan ba muy dugg ci kër gi, Cheikh Ibra Fall na ko joxe wu ma leen, demal ci sa baay sëñ Bamba mi la joxe woon. Ba mu yeggee jàkkaarloog sëñ Bamba, sëñ Bamba ne ko lii, mu ne ko lii garaat la guma tubaab ba takkal, sarsan la. Mu ne ko def naa la ngay sarsan yow mal xiyam, koo joxoñ say mbir suñ borom faj ko, loo bëgg suñ borom fekk la ci. Kon santaat leen Yàlla bu baax bi leen suñ borom dajaleeg moom mii muy bunt bi. Moom nag nekkam fii, Cheikh Moudou Abdoulahi waajuram ma ko fi bàyyi, na ko toog fi, fi la Cheikh Abdoulaye Fall rëddoon, ma tuddale ko, ma bàyyi ko ci yow. Lu ci waay bëgg ci moom nga koy amee. Kon sëriñ bi, taalibe yi seen lépp dégg na, di déglu say kàddu, nga ñaanal leen nag, ndax ñaanal leen nga leen ñu ñëw fi mu yokk, nga del leen ñaanal mu ñëw mu yokk, ñaanal leen suñ borom fëgg seeni bunt, faj seeni aajo. Dañ ne dooley jën ndox, sëriñ am na doole lool, waaye taalibe ya la dolil seen ak laxasaay, faj seeni aajo. Man nga ko, sa baay mën na ko, sa maam min la tudde mën na ko. Kon sëñ bi Fall.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall.
Barkeb sëñ Bamba ak maam Cheikh Ibra Fall.
Ndax nuyu damay tudd si Ibrahima Boye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji.
Mu ne bunt bi da koy tudde sëñ Ibrahima Boye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji.
Moo law ba ci ñi mu àndal ñëpp. Liggéey bi ñuy liggéey si Tuubaa Cheikh.
Mu law ba ci ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bii ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Ñu ngi leen sant bu baax.
Ne di leen sant bu baax.
Di ànd ak ngërëm.
Di ànd ak ngërëm.
Bu ñu leen di sant.
Ne buñ leen di sant.
Ci turu Cheikh Ibra Fall lañ leen di sant.
Ci turu maam Cheikh Ibra Fall lañ leen di sante.
Lu waay jëf ci kër Sëñ Bamba.
Ne lu waay jëf ci kër sëñ Bamba.
Cheikh Ibra Fall lañ koy royee.
Ne maam Cheikh Ibra Fall lañ koy royee.
Ndax moo ñu wan ni ñuy liggéeyal Sëñ Bamba.
Ne moo nu wan ni ñuy liggéeyal sëñ Bamba.
Kon lu waay jëf ci kër Sëñ Tuubaa rek.
Ne lu waay jëf ci kër sëñ Tuubaa.
Amees na ko ci njukkal.
Ne ameel na ko ci njukkal.
Njukkal jooju nag.
Ne njukkal jooju nag.
Moom la suñu borom dogal ngeen def ko daaw ak daaw jéeg ak ren jii.
Ne moom la suñu borom def ngeen def ko daaw ak daaw jéeg ak ren jii.
Te it mu nuru ma lu jëf, mu nuru ma lu suñu borom nangu lool nag.
Mu ne mu nuru ko nag lu suñu borom nangu lool nag.
Ndax Sëñ Ibrahima Boye mii sànq ci waxam dafa wax ne.
Mu ne sëñ Ibrahima Boye mii sànq ci ay waxam dafa wax ne.
Def nañ fi diiru lu mat 15 at yoo xam ne ñu fi ñëw.
Ne def na fi diirab lu mat 15 at ñu di fi ñëw.
Kon day mel ne 15 at yooyu.
Ne kon day mel ni 15 at yooyu.
Mooy dundu Sëriñ Tuubaa fii ci Njaaréem.
Mooy dundu Sëriñ Tuubaa fii ci Njaaréem.
Cheikh Ibrahima Fall fii ci Njaaréem tamit.
Di dund maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Njaaréem it.
Sëriñ Tuubaa dund na 15 at.
Sëñ Tuubaa dund na fi 15 at.
Cheikh Ibrahima Fall dund 15 at.
Maam Cheikh Ibrahima Fall dund fi 15 at.
Suñu borom dogal ngeen door tàbbi si kër Cheikh Ibra.
Ne suñ borom door di dogal ngeen di door a tàbbi kër Cheikh Ibra.
Seen jëf yi jëf yi suñu borom nangu la.
Ne seen jëf ji nag jëf ji suñ borom nangu la.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Ne mi ngi leen ci sant bu baax.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Aajo ji ci waay yor.
Ne aajo ju ci waay yor.
Suñu borom saafaraal ñu ko.
Suñ borom saafaraal nu ko.
Ci barke Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy jëf.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy jëf.
Waaw, jëf ji naw nañ ko lool nag.
Ne jëf ji naw nañ ko lool nag.
Ndax amuñu lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ne amuñu lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag.
Képp ku ci tàbbal sa jëf ci jëf jooju.
Ne képp ku ci tàbbal saw ñaq ci jëf jooju.
Ñu ngi ñaan suñu borom nangul na ko bu baax.
Ne ñaan suñ borom nangul la ko.
Te am nañ ci yàqin.
Ne am nañ ci yàqin bu baax nag.
Si Cheikh Ibra Fall kat du tàbbal dara kër Sëriñ Tuubaa mu koy delloo loxo.
Ne maam Cheikh Ibra Fall du tàbbal dara kër sëñ Bamba mu di ko dellooy loxo.
Jëf ju fa Cheikh Ibra Fall tàbbal rek.
Ne jëf ju fa maam Cheikh Ibra Fall tàbbal.
Sëriñ Tuubaa dana ko nangu.
Sëriñ Tuubaa dana ko nangu.
Nag ndokk bi seen jëf ji tàbbisee kër Cheikh Ibra.
Ne ndokk kon bi seen jëf ji tàbbisee ci biir kër Cheikh Ibra Fall gi.
Te jëm kër Sëriñ Bamba.
Te gën kër sëñ Bamba.
Nañ ci doole sant suñu borom.
Ne nan ci doole sant suñu borom bu baax.
Ñaan suñu borom defal ci ak yokk.
Te ñaan suñu borom defal nu ci yokk.
Ak wér.
Ak wér.
Aaju faju.
Ak aaju faju saayir ak baatin. Barke maam Cheikh Ibra Fall.
Jërë ngeen jëf.
Ne jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ne jërë ngeen jëf. Alhamdulilah. Ne xolam sedd na lool. Jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall. Te lii rek am solo. Jëf. Kan ko jëfal xam ne jëf nga. Mu yëg ko, yëg ko ci xolam. Te mu wóor ne jëf ji de, jëf ju nu nangu la, jëf ju nu yëg la. Te li ma mën a waat ci Cheikh Ibra Fall, seen aajo dana faju. Ma jox leen benn misaal. At mi Senghor bëggee réew mi, daa dem ci sëñ Fallou Mbacké, siyaare ko, sàkk ko, ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ndax damaa bëgg réew mi. Sëñ Fallou ne ko ah, waaw, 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 waaye nag da ngay jaari njaarim ci Ablaye Fall. Soo yeggee ca moom, boo nee ko sëñ Fallou ma feebal, ne damay sàkk réew mi, bëgg nga ñaanal ma, bu nee la waaw rek da nga ko am, waaye bu nee la déet nag, bu yow nga génn ci sam xel. Boobu Dakar gu mag a ni fii ci digg ëtt bi, fa la fekk sëñ Ablaye mu toog, Senghor wàcc ak quatre pick-up ba ñëw ñuy si. Ba mu ko ko waxee, sëñ Ablaye ne dënn na waaw, xalaas, borom Tuubaa lu mu bëgg loolaay am, demal. Te la Senghor jote ci réew ma, te ñoom ko doon xëccool bari na. Ablaye Wade fii la fekk Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Waajuru kii fóot na yére Ablaye Wade ba tey, Baye Mor Talla Wade ak waajuru Sëñ Ablaye Fall Ndar a bokk benn waajur. Ablaye Wade waajuram wu góor ak waajuru Sëñ Ablaye Fall Ndar wi ñu tudde kii ñoo bokk benn waajur. Fii la bi jóge, bi mu jógee ci sëñ Saliou fii la ñëw. Sëñ Mourou defal ko la muy defal mu dem. Waa ji ni ci réew mi nag lëmba fi lëkke fi. Touba la fekk Cheikh Modou Abdoulaye Fall, mu fekk mu yorob kaas, mu def ko ca lam ko cay defal, jox ko na ko réew maa ngi ci say loxo. Muy jëb waa ji fi ne. Waaye nag lu dul jeex amul. Yéen seere laaw, yéen nag seeni mbir moom ca kanam Cheikh Ibra Fall rek lay sottee. Jëf ji rafet na, jëf ji nangu na. Yal na leen Cheikh Ibra Fall fay. Yal na leen Cheikh Ibra Fall fay. Sëñ Boy, ngeen yàgg fi te wér, te gudd fan lool nag. Ak taalibe na wér, na wér, am kattan, mën na liggéeyal sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall. Yàlla na ko def ci yéen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.